Fi laylatul isnay jaa Seydi Xalifatu Rasul.
Fi laylatul isnayni jaa Seydi Xalifatu Rasul.
Fi laylatil isnayni jaa Seydi Xalifati Rasul.
Fi laylatil isnayni jaa Seydi Xalifatu Rasul.
Fi laylatil isnayni jaa Seydi Xalifatu Rasul.
Laylatul isnayni jaa Seydi Xalifatu Rasul.
Fi laylatil isnayni jaa Seydi Xalifatu Rasul.
Fi laylatil isnayni jaa Seydi Xalifatu Rasul.
Xanaa li bàyyi lay waxoon a ngi ñëw. Bés a ngi si bés yi ngeen ngi joo ges limaamu mu ne mu xéet.
Wallaahi.
Ni maamum 33 at. Dañ kumpanikoo ba gaaw ni melax. Wallaay kama ne keroog kama ne bàyyil ma kër dinaal bàyyil ma kër. Fi laylatil isnayni jaa Seydi Xalifatu.
Fi laylatil isnayni jaa Seydi Xalifatu Rasul.
Fi laylatil isnayni jaa Seydi Xalifatu Rasul.
Waa ma ne waa Isaa fu mu newoon ba fekkewul génn àdduna baayam? Mu ne kaana Isaa fi safar bi rajulin qad ursila.
Njaala wa kaana Isaa fi safar bi rajulin qad yursala.
Wa kaana Isaa fi safar bi rajulin qad ursila.
Fa xaama ikraamahu Maamur bi manzilihi.
La ilaha illa.
Fa qussahu bayti min buyuti samame. Row la Isa jàmbaar Yàlla jëyande bilaadi Kajoor. Xaryatan samahaal. Nga xam binaayi Tiwaawan xayra buhdihimi. Row la Isa wa kaana Isa fi safar bi rajulin qad yursala.
Wa kaana Isaa fi safar bi rajulin qad ursila.
Téyel foofu. Dafa am lu ma seetlu ci layla yu bari yi. Fii laylatul isnayni jaakan xalifatu rasul. Bay lay fii laylatul jumati jaa qaidahu ilal mawla. Guddi ba tey. Laylal arubati xalla duru fi rajabin guddi ba tey. Moo tax guddi fanaan ci baax na de, ñoom seen lépp guddi lañ ko def. Lële ba leer gay wàcce guddi la wàcce guddi àjjuma. Fii laylati nis min shaabaani mawliduhu layla la ba tey.
Wallaay.
Yéeme na. Laylal arubati guddi la. Ci la leer ak Rasulullaay di door a wàcc ci kaw suuf. Ñu dugal ko ca Amina. Laylatul mawlidu allazi kaana li diini sururan bi yawmi wasdaha.
Laylatul lahdi haajara ba'dal ishaa.
Ca gàddaay ga.
Ba muy ñibbisi sa kër maam laylatul lahdi waaxifan busra liman
Fi ahli laay.
Waaye yaa ngi gis guddi yooyu, laylal arubati halla durru fi rajabin suma al munaadi yunaadi musmail fahmi laylatul mawlidu allazi kaana li diini sururun bi yawmihi wa ziyaaw. Guddee ngoogu ñëwati.
Laylun yaddoon fi
fii laylatul nisfu min shaabaani mawlidu fii.
Laylun yaddoon fi sawaalin kaana suu fasahin zawjatuhu suma ahlu daari.
Fii laylatul jum'ati jaa qaiduhu ilal mawla. Fii laylatul isnayni jaa xalifatu seydi xalifatu rasul. Ñu def ñaan yi guddi, ndax kon ñoom seen lépp guddi la. Waaye wa kaana Isa fi safar.
Wallaahi.
Babacar bi yonent bi génn àdduna mu ngi ko fekk tukki. Bi mu dellisee xalifaam fii laylatul isnayni jaa seyd xalifatu rasul. Kon bàyyi lay bi mu dellusee la woon dem mbaay tey ak xalifaam da ko fekk tukki. Waaw, ñu ne Isaa fa mu ne woon? Ah, moom kat dafa sori woon bàyyi ba. Ba muy am 30 at téyel. Xam nga Isaa, yonent yi si 40 at la leen Yàlla yónni. Si 40 at. Yanu yonent dafa diis ba ci 40 at la leen Yàlla yónni. Waaye xam nga Isaa dafa bari affaire. Sama waa ji dafa bari affaire de. Moom xaarul 40 yi, 30 rek mu woote. 3 at ñu song ko, Yàlla yéegal. Mel ni ko nakaan lu ma la waxoon, xaaral ba 40 at. Mu ne yàkkamti rek nit ñi xam la. Waaye Yàlla ne ko nag sama sunna du soppeeku, du soppeeku, du dëng. Mu yéegal Isaa, mu dellu si ànd ak baayam. Fa min Seydina Isa ruhullah najli imaamillah al mahruf bil xayri wal karam. Mu am 30. Xoolal, bàyyi lay dafa am 33 at. Seydina Isaa gane àdduna. Seydina Isaa am 33 at, bàyyi lay génn àdduna. Seydina Limaamu dafa am 33 at, Isaa gane àdduna. Seydina Limaamu dafa am 33 at, Seydina Isaa gane àdduna. Seydina Isaa am 33 at, bàyyi lay bàyyi ka àdduna dem. Waaye ba mu amee 30 at, bàyyi lay rawale ka. Déggoo ma de, bàyyi lay rawale ka, ndax 3 atam démbam ya te bëgg na mu toog fi. Mu mel ni Isaa bu fi toogoon rek dina defaat la mu defoon. Bàyyi lay rawale ka.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rawalay ñëw na seede. Wutu ji naa dëlëy am dem ñëwaat tas jëmmam ja ngir dëggal maam Limaamu.
Lay ñëw na seede, wutu ji naa dalay am dem ñëwaat tas jëmam ja.
Te xoolal.
Ngir dëggal maam Limaamu.
Xoolal, gis nga foofu mu nëbbu woon it, Bible wax na ko de. La croyance selon laquelle il reviendra en chair étant attestée par les textes. Après sa naissance, le Messie attendu demeurera caché dans un endroit reculé où l'on devra aller pour l'y trouver. Nga xam ndax neex naa dem. La croyance selon laquelle il reviendra en chair, maanaam buy ñëw jëmm lay doon, nit lay doon. Xam nga jullit ñi dañoo réer ci naan day naawee kaw di wàcc, kon ñu bàyyi ko fi di kan moo koy gëm? Yonent bi Yàlla ne ko qul innama ana basharun, Isaa di naawe ci kaw di wàcc, kon ñu ne ko yaay doomu Yàlla, ak ku ko fay xaar? Ma ne ak ku ko fay xaar, nit lay doon. Dégg nga de, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuuhi ilayhim fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun.
Ne wa ma ja'alnaahum jasadan laa yaakuluuna taama wa ma kaanu xaalidin. Duma leen def ay malaaka, ay nit laa leen di def yuy lekk di naan. Waa ngeen bëgg nag Isaa di naawee ci kaw di ñëw, ku ko fay xaar ñëppay daw.
Isaa la nu jàngoon te naan.
Da nga ma laaj imam pour ma leeral la la croyance. Xam nga ku nekk li nga gëm, mais selon laquelle il reviendra en chair, mu ne étant attesté par les textes. Textes yëpp d'accord nañ ni buy ñëw en chair et en os. Mu ne après sa naissance, le Messie attendu demeurera caché dans un endroit reculé où l'on devra aller pour l'y trouver. Nga xam sax Bible bi wax naka.
Isaa la nu jàngoon te naan kaw asamaaw lay bawoo, filaadi Kajoor lay bawoo, fil baytil maamura. Fii la suñu yonnen bawoo, uutu fi samsul huda, fii la jote ay martabaam. Seede
Seydina Isaa ñëw guddi altine, jiite mag ñi geewe, jiite leen suba. Fartafa annaasu ala
Baahiyatan biro wala.
Naasu ala bayatin biro wala.
Alal ishaai.
Waaw.
Qad sala wa subu man ma wasala.
Ala ishaai qad sala wa subhu man wasala.
Mu ñëw dimanche si guddi, dimanche si guddi, guddi altine.
Walaay.
Timis gi si yoon wi la ko jullee, gée mu fekk ko Yoof. Booba tafsir Ablaye Diallo jiite.
Waaw waaw.
Mu jiite gee, xëy jiite suba. Gaa yi war a ram ut si Seydina Isaa jaayanteeg moom. Seydina ma ñoon jiitu raam raam ba ëkki Seydina Isaa, xëcc loxo bi di fóon Seydina Isaa di bañ. Mu ne ko bàyyil Isaa, bu ma ko defee ñëpp a def ko. Mu ne ko
Li rukbatayhi lahu muxaabila yaddahu manjo nazal.
Sëriñ Moodu ne la ilaaha illallah illallah wa intihaa.
Mu ne ko bàyyil Isaa, bu ma ko defee ñëpp def ka. Daal di fóon fii, fóon fii, ne ko Seydina Isaa. Booba Isaa ma ndaw rek lay dégg. Xam nga bàyyi lay mënul oowi Seydina Isaa Seydina ndax dob sangam. Sew sew boobu seetluwu leen ko woon de. Mosu kaa wax Seydina ndax dub sangam, moom mooy sangam Isaa, waaye Isaa dub sangam. Ana Isaa ma ndaw rek. Bàyyi ma ñoon mi muy ab sangam nag mu yóotu loxo bi. Bàyyi ma ñoon mu indi turu Seydina bi taf ka ci Isaa gi. Mu ne ko Isaa, yow yaa ñàkk sa baay, waaye ñun ñàkk ñu baay, ndax yaay sunu baay, yaay sunu lépp. Isaa ma ndaw, bàyyi lay du ko oowee mukk Seydina ndax du sangam, moom mooy sangam Seydina Isaa. Seydina Mandione mi topp ci moom war a joxe le bon exemple, mu xëcc loxo bi nekk Seydina Isa. Jàppaleen ne kon ni mu tuddee woon boppam Abdoulaye, Seydina Mandione moo ko tuddee Seydina, waaye Isaa ma ndaw la ko bàyyam doon oowee.
Dëgg la.
Minaa la minaa, xam nga wax naa leen ne 30 ans la oote, 3 at rek Yàlla yéegal ko. 30 ans yi fekkaat kaak bàyyi lay, bàyyi lay jël rek laxi 3 atam Yàlla koy dawal laxi si endroit reculé boobu. Xam nga xam léegi la xaw a accessible te ba tey des na. Fu mu dem rek, fu mu dem rek mu ne na génn foofu, fu mu dugg mu ne na génn foofu, Ndax baytil maamur la war a jóge.
La ilaha illallah.
Diggante bayti maamur ak yaraax war na fi daaba, Muy jugaaw du xooxe.
Diggante bayti Maamura Yaraaxo war na fa daa ba muy jugaaw du xooxo.
War na ba daa muy jugaaw du xooxo. War na ba daa ba muy jugaaw du xooxo.
Ana awla naasu bi Isa ibnu Maryam fil ula wal axira. Yonent bi loolu la wax. Yonent bi dane ana awla naasu bi Isa ibnu Maryam fil ula wal axira. Mu ne je suis l'alpha et l'oméga, je suis le premier et le dernier. C'est par rapport au prophète Mohammed. Il n'est pas le premier parce que Adama est le premier prophète. Première créature genre humain kan la? Adama. Kon mënul réclamer loolu, mais c'est par rapport au prophète Muhammad. Wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismu Ahmad. Maa koy signalé. Bàyyi laay ne ngu ne li may oote bu jant bi desoon benn bëccëg àddina, jant bi dugg ba genn wàll ga dugg genn wàll ga des ko, Yàlla dina ko téye ba li may oote mat. Su matawul gune si dina ko mottali.
Law kaanat dunya baqa bi yawmi waaxidatin ataalol law ata waxdaha yotome.
Ana awla naasu bi Isa ibn Maryam fil ula wal axira. Maa gën a yey nit ñi nag ca démbam, maa leen gën a yey ci tey ci bu jëkk, maa leen gën a yey ci bu mujj. Mu ne je suis l'alpha et l'oméga, je suis le premier et le dernier, je suis l'étoile brillante du petit matin. Defe naa l'étoile du petit matin lan moo ci topp? Lever du soleil. L'étoile du soir après le coucher du soleil, qui avant le lever du soleil, qui après le coucher du soleil. Je suis l'alpha et l'oméga, je suis le premier et le dernier, je suis l'étoile brillante du petit matin. Yonent bi seedeel ke ne ana awla naasu bi Isa ibn Maryam fil ula wal axira fa laysa bayni wa baynahu nabiyun. Waaye nag wa laysa al xabaru kal muayana nag, li may wax si waaraatiw bët ku mu doyul laay maxtaar wu noppa du ma ta wax. Yonent bi nag li ñu naan tungu ne du teew ñuy nataal nag Seydina Isa croix bi bàyyi lay am 30 at Seydina Isa juddu, Isa am 33 at Isa juddu, Isa am 33 at bàyyi lay dem. Dañu am benn complicité boo xam ne lu yéeme ñoom ñaar. Xoolal bi 33 atam bàyyi lay daka dax ko génne parce que danger bi ñëw na fii du fi toog ci oote bi, ndax dafa oote woon def 3 at rek dem, dinaa ko laxi nag. Iza wadaatihi sami i muhammadan wal amru uktimi ay kitmaanin fa tantanimi. Kon Yàlla yàgg naa lax. Amina Jibril da ko waxoon ne bu juddoo nanga ko tudd Muhammad, waaye nanga ko nëbb nag, boo bëggee mu ñaw nëbb ko noo ko gën a mën a nëbbet. Kon Yàlla yàgg naa du bàyyi lay ne
sallallahu alayhi wa sallam.
Nëbbab ma boroom jom man ab jaam xam ka. Kon Yàlla day nëbba. Moussa dañ ko nëbb ba nëbb ko boppam. Yonent Yàlla Ibrahima dañ ko nëbb ba nëbb ko boppam. Muhammad démb bi Jibril di wàcc si moom xamul kii kan la. Nëbbaleen ba nëbbaleen seen bopp. Isaa kase. Xaw ma tam damay wax barke démb ne bu artuwul woon nit ñi ñu bëgg kaa jël tekk ci kaw baayam ndax jagle yi ko Yàlla defal. Nga ñu seetlu nga loolu Isaa kase mu tëb ak liiram rek ooteegul sax naan inni Abdullahi ataaniyal kitaab. Ay waay liir buy wax inni Abdullahi. Ñële dañoo toog ba am 40 at. Xoolal ñële dañoo toog ba am 40 at door a oote.
Ba mu amee 30 at rek bay lay génne ko, daal di koy yenul ñettaam yooyu. Yàlla ne ko kon may naa la ko nga mottaloo ko def 66 muy Allahu ana minallahi wal muminuuna bi minni. Waaye laxale ma Isa ndax waru fee jóge. Fanweer ya da doon oote, waaye 33 at yi day mottali oote te warul oote. Fanweer ya da doon oote te oote jotul, Yàlla yéegal ko. Bu dellusee bay lay jël ñettaam ya nga xam ne ci danger la nekkoon ba ñu fexeel ko pour rey ko, ñu yéegal ko, bàyyi lay yenn ko am 66 daal di dem moom. Isaa war a matal 33 at ya mu yéegoon ngir ñëw. Bii ñëwul ngir oote, mais bii dafa ñëw ngir mottali oote. Am déet? Yëpp yi bu ñu ko toppee asamaan a ngi set kat waaye. Kon nag ngeen Seydina Isaa nag moo neexi neexin de, aka bari bay de. Xam nga baay bi ndeysaan Seydina malaanam Seydina Limaamu ku ko masa yenu rek daanu, ku mu ne af. Wax nañ ne malaaka moo nekkoon ci biir malaan ma naan ki ngeen doon xaara ngi nii, Limaamul Mahdiyul Muntazar. Malaan ma Momar Binta ba mu ko joowaat léegi mosam dem ba ca yoonu tool wa daanu, mag ñi romb ko fa kenn mënu kaa yëkki, dañu ñëw wax ko Baay Lay. Baay Lay jël kurus ko jox leen ni leen su ngeen demee ngeen teg ko kurus ko mu jóg. Isaa ca fit wa nag dégg yooyu yëpp naan ah man de milaan bi bu ma ko yonoo ni dara fa yàgg pànk la, boroom sañ-sañ la. Benn bés Baay Lay ni dinaa ko nattu ndax fale ko Baay Lay won ko boppam, ndax dooleem dafa bari. Gone gii dooleem bari na de, gone gii dooleem bari na, dafa bari. Ku wax sigliir yow, nit ñi toog ba am 40 ans di wax ngay door ngay wax sigliir, yow foo jëm? 30 ans nga dese 10 ans door a oote nga ne da ngay oote, yow foo jëm? Bay lay teel ko 3 at yi mu mot 33 ans. Mais xam nga 40 ans yi mu waroon am door a oote fan la ko Yàlla fayee? Xam ngeen fan la ko fayee? Yanzilu Isa ibnu Maryam fa yamkus fi naasi arbaina sanna. 40 ans ya mu waroon am door a oote la Yàlla wëlbati naka sooy motale nag tooge ka, ndax fii ku fi ñëw da ngay mat. Aha, Isa dina wàcc, bu ñëwee dina toog 40 at. 40 at dina toog 40 at la ootu baayam 9 ba 49. Waaye laysal xabaru kal muayana nag yéen itam nag.
Seen maam mi mun
Kuy toog di xaar, kuy toog di xaar la bay Maalik may ne woon bu ngeen defee ku ñëw ngeen weddi, ñool ma romb leen di wéy di ngeen musalaa yoog buur. Dégg nga de, fële mu nekk Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doo oote. Ñaar yooyu dëgg, waaye bu ngeen defee ku ñëw ngeen weddi, rombal njool ma romb leen di wéy di ngeen musalaa yoog buur. Da ngay gis complicité bi nekk diggante bàyyi lay yu sew sawaan yooyu, boo ñëwul gëm fii rek doo ko mën a jël, doo ko mën a xam. Fanweer yi la ko génn toogal ko 3 at yi moom dem, mu ñëw war a mottali oote, mais dootu oote. Moo tax Aysa ne qulu xaatimu nabiyin wala taqulu la nabiya baada. Moo tax Seydina Isa ñëwul di wàlliyu, mais nubuwaam la indi. Wa jaalani nabiyan aynama kuntu, jaalani mubarakan aynama kuntu. Kon fii garaatu nabi la indi.